Dëgg de, wallaahi dëgg.
Man yaakaaroon naa ne sax doo ñëw, kon tardé bi jéggal nañ la ko.
Wallaahi, Yàlla xam na ko de.
Baye Ndaraw yooyu kooku wàññeeku koñ ba mu dëkk, imam ba fa nekk di Baye Maguette Dieng, nee na moo koy gàllankoor ba ci li nga ko waxoon fab woon na pour ñëw, waaye mooy imaamu koñ ba. Nañ ko jëmale Touba.
Wallaahi ndeysaan.
Bu ñu ñëwee bu ñu àggee Touba la ñuy xam sarax.
ma ci li ngay toog Kii su ma toogee ma génn téyel nii.
D'accord.
Wallaahi dëgg la.
Mooy sëriñu Buri Gise.
Ma jël Seex.
Daa bëgg a génn, su ma toogee filmé nga tourné ko tuuti ba dégg nga.
Ok.
Léegi dafa amaat leneen lu ma leen di yëgal, ndax démarche bi ñu defoon nii ba Yàlla dogal CEM bi ñëw fi, démarche boobu ñu ngi ci wàllu lycée. Chef de village yi pour ngeen dégg ko, ndax dañu constaté ni tout récemment dama fi jóge dem Richard-Toll, bi ma tolloo ndëkku ay 7 heures, 7h15, ma gis xale yi ni ñu doxee. Ñi ma yaboon tubaab bi dañuy yéemu ci ñoom, ñi ngi yor seen portable di leen filmer, ñi yor ay vélo, ñuy dox dox dox, ñi ñii fan lañ jëm, ñu laaj ma ko ci anglais, man leen dañuy jàngi.
Metti lool.
Man sax yaakaaroon naa ne lycée bi daa jige, ndeke boo duggee ci ngaay di nga doxaat 3 kilomètres doog caa àgg ci yoonu ker.
Bëgg a jël lépp.
Wallaahi.
Te sorti ba ca raay ba yoonu MDL ba.
Wallaahi.
Foofu la lycée bi nekk. Bi ma fi demee Fatick waxu kii, mu ne ma ah, démarche bi ñu defoon ci CEM bi de mat na 3 ans. Kon lu ñuy defaat, dañuy commencé waat démarche bi, mais bu boobaa dañuy daam tàmbali rek, waaye nekkul loo xam da ngay dugal rek mu daal di génn. Nañ ko defee comme ni ñu ko defee woon ci CEM ba. Mu ne ma léegi fan nga xalaat ni foofa lay nekk? Ma ne ko ah, Jama Gay de diggante mu ndëkku 2 kilomètres, diggante ma Kër Ndiaga yi 2 kilomètres, kon Jama nekk ci digg bi. Tey boo demandé lycée def ko ci turu Jama, bu ñu ko yóbboo Jama, ki jógee Mbaralo moom bu ñëwee ba Ngéngé day walaat suusal ko doxaat war a dem Jama. Kon li gën mooy ginnaaw ñoom waa Jama waxoon nañ ne am nañ suuf, bu ñu leen lijjanti le lycée am nañ suuf, nañu xool benn piste seen arrêt ba, arrêt Jama boobu bu fa nekkee, bu xawee mooy tuuti jëm Makka Jóob, xaw a mooy ne da daal nekk ci digg bi, day porté wu ci diggante Ngéy Ngéy ak Ndëkku. Léegi boobaa élève bu jógee Mbufta wala mu jógee Kër Ndiaga dana dox ci distance bi tuuti, waaye mooy gën dem Pire. Ki jógee Ndëkku it bu doxee 2 kilomètres yi moo gën a yomb dox 6 kilomètres jëm Ngaay wala 8. Mu ne ma kon nan la ñuy def? Ma ne ko ah, kon nag ni nga defoon rek la ñuy def, da ngay dem nga waxtaan ak chef de village bi. Fi ne nii chef de village yu Jama Gay boo gisee ñëwul fii, dañ ko jox rendez-vous après añ la ñuy dem foofu waxtaan ak ñoom. Moom wax na ko waa dëkk ba ñëpp ñu ngi may xaar. Bu ñu fa jógee war a àgg Ndëkku, bu ñu fa jógee bu ci temps bi xajee dañuy jaar Ngéy Ngéy, ndax it nee na cantine bi mu bind pour ñu may ko deux cantines, am na deux yu génn, benn fii, benn kër Masamba Fatim. Nee na bu daalee di bindaat yeneen di ko dugalaat day fës, dégg nga, day fës, moom lay bañ. Moom na moo tax kon nag ginnaaw day jóg dafa yéene Jama Gay, yéene Ndëkku, yéene Ngéy Ngéy, bu sañoon day jaar waxtaanee ak ñoom loolu ba pare waxaale leen affaire lycée bi.